Salaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki TV Junudullah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad, di gërëm Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw. Soo defee tey ñu ngi fii Daaru Salaam si bis bu màgg bi, muy ziar dugub. Ñu ngi fii nag si kër Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw. Comme niñ ko doon waxee fi ñu jógee rek, maanaam Seydi Hadji Omar Ndaw bi mu nekkee banqaas, bi mu nekkee garab gi, dafa am ay banqaas yu génn si moom. Benn si banqaas yooyu nag mooy soxna Xadijatul Kubra moom Seydi Hadji Omar Ndaw. Xadijatul Kubra nag moom meññ ki ñu toogal nii, mooy Seydi Majidou Ndiaye, nga xam ne doomam la, nekk jàmbaar si kër gi, nekk borom yitte bu kawe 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 kawe. Bu defee sëriñ bi, gannaaw bu ñu nuyoo ziar la, ñu ngi lay ndokkeel si bis bi nga xam ne suñu baay ak suñu maam yi ñoo ko sosoon, ndeg jéem a fay Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw te mënuñ ko. Dañ ko jéem a fay rek, waaye kooku kenn mënu ko fay. Su ko defee nag ñu ngi lay laaj ci cosaanu ziar bi, cosaanu bis bi ak lan ngay ñaax taalibe, incha allahu taala.
Waaw kay, auzu billahi samiil alimi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sëñ Matar, jërëjëf. Ñu ngi lay nuyu, jaar ci yow di nuyu site bi, di am mbégte ci ñëw bi ngeen ñëw fii. Dëgg la, comme ni nga ko waxee, su nekkee mën nañ koy melalee ak garab ga taxaw. Garab nag baaxoo na am ay bànqaas ak i xob. Garabam googu nag nga xam ne moom la ñuy melalee bindam ba. Bànqaas bii tey ñu ne bànqaas la si bànqaas yooyu garab yu bànqaasoo si garab ga rek. Muy xëttëb soxna su tedd, muy soxna Xadijatul Kubra Seydi Alaaji Omar Ndaw. Ñu nekkal ko fi nag, jéem a toog toogaayam rek, wutu ko si mbooloo, gannaaw bi ko Yàlla gërëmee ba wàccee ko. Di am mbégte it beneen yoon si niñ dajeeg site bi, waaye mu jaaree si yow. Te tamit nga xam ne kenn ku ne xëmbal na la ngërëm ak cant, loo xamee ne taxawaay la ak yitte ak njàmbaarte gu mat sëkk ñeel kër gi. Nga bokk si ndaw yi nga xam ne xadara bii mu ngi leen di bégee, am si ñoom yaakaar lool, ndax fa mag ñi jaaroon démb ba xam ngërëmal sëriñ bi, yoon woowu moom mu ngi fi te dafa set wecc. Koo xëy ne Yàlla namm na si yow xiw pour nga jaar yoon woowu, du bette. Suñ ko jëlee si yow ba si sa waajur. Kon cofeel gi yow cofeel ndono la. Nga ñëw nag boole si sa cofeel ak bopp, boo xëy ne ànd nga see dogu gu mat sëkk nag, ànd ak see jàmbaarte. Te ut Yàlla nag dogu si la bokk ak njàmbaar, ndax soo amul dogu fa ngay neex dëpp, soo amul njàmbaar fa ngay neex xupp. Te ñaar yooyu ma wax àndut ak ut Yàlla. Kon ñu ngi gërëm taxawaay bu baax, di la sant, di ñaan Yàlla it ñi mel ni yow bëri fii, ndax sa yitte yëpp si sëriñ bi leer nga ak xamle ko. Ndaw yu bëri nag jaaree nañ si yow, xam lu bëri si sëriñ bi, te sëriñ bi ku ko xam da nga ko sopp. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, di ñaan Yàlla sa taxawaay bi gën a dëgër, Yàlla xaar la te sàmm la, mata sa muraadu. Li si desit, comme ni nga ko waxee, day ji bis bu màgg la si bisu xadara bi, muy bisu siyaare dugub. Moom nag fa sofu si siyaare général bi sosu woon, nga xam ne ay taalibeem ñoo ko sosoon, tuddee woon ko rek delloo njukkal, ndax sëriñ bi, comme ni nga ko waxee, kenn mënu koy fay, yéemuñ ko sax. Waaye nag war na ñooy def dara luy niru ne ñun lii kat dañ ko takk def ko, jublu si rek delloo njukkal sëriñ bi. Mooy siyaare dugub bii. Da ko jiitu woon ne siyaare général la, ñu defaloon ko ko moom, mu xëmboon taalibe yëpp, ñu daan ko adama xat bu ne. Waaye 1965 dafa waxoon waa ñeeni nii, ñi nga xam ne ñoo sos siyaare bi, ne leen ren de suñ sa tolloo, bëgg naa ngeen dimbali ma si dugub kat, danaa yónnee ay saaku si gox yi. Waaye ñoom si saa si ñu ne ko waaw rek, ngantal ko it ne ko saaku yi moom danañ ko toppatoo, dañ dajale incha allah danañ ko indi. Ah, ba waxtu woo jotee it mu am fu mu yónnee saako, waaye ñi leen moom jéggale woon saako yi, wut seen saako yi bopp indi fa. Gis nga bi Yàlla nammee siyaare dugub xamit, foofu la ko Yàlla feeñalee. Su ko defee mënoon leen fexe leen may lekk lu lew.
Te it yaakaar naa ne taalibe su bayee ba mbayam pare, wala mu jënd dugub ne fu koy yóbbul sëriñam, hadiya jooju lew na sëriñ bi.
Dëgg la.
Kon su ko sëriñ bi lekkee, comme la mu waxoon rek, fexe leen may lekk lu lew. Loolu 1965 la woon, si la tàllalee woon loxoom lu tedd la tënk la ne lu tolloog lii, ku ma ko jox si dugub dootoo ko ñàkk. Waaw, dootoo ko ñàkk nag. Mooy man nga koy xam mu jaaree si tool, waaye man nga koy xam it mu jaaree si poos. Ndax du ki bay tool rek moo koy xam. Nit mën na bañ a bay, waaye Yàlla may ko wasak mu jënd. Su ko defee am dugub. Su ko defee it wax ju xéeme la, te koo xamee ne sa basiira soriwul, doo mën a tekki wax ji sax. Ndax ni dana ko jox xañ na dugub, nawet jot mu ji diggam ji du sax, wala su saxee it na mu waroon a mel du ko mel. Su ko defee su xajee wax ji foofu rek, du ko dégg.
Du ko dégg de.
Pour mu dégg ko pire nag, mooy na xam dugub mu jayee si tool, wala mu xam dugub mu béyee ko si poos rek. Bu ko defee ñaar yooyu mooy buntab dugub. Moo tax mu noonu ku ma ko jox di dootoo ko ñàkk.
Dootoo ko ñàkk.
Wax jooju foog nga koy xaj pour mën koy dégg dëgg. Bu ko defee ñuy continuer nag. Siyaare dugub daan na xam, waaye daanul mel melo wii. Ñaare gox bu nekk suñ tolluwaan ci waxtu wi, ka fa toogal sëriñ bi si wàllu muqaddam, daan na dajale dugub, ànd ak mbooloo xam ñëw siyaare. Su demee ab diir keneen ñëw siyaare. Bi Yàlla dogalee nag ñu dem ba 1993, ñii leen ñoom, wax dëgg Yàlla def si yitte, wut seen bisa bopp. Bañ ko waxtaanee si dëkk bu ñuy wax Kër Ibra Touré, si mbooloo mu tuuti woon si wàllu lim. Waaye soo xalaatee lu baax, soo si góorgóorloo, xañ na cosaan la dana xaw a sew.
Dëgg la.
Waaye suñ demee ba si kanam rek dañ gis ne yaatu na. Biñ ko defee nag ñëw sa dimanche ja rek, suñ bàyyi Alaaji Makatim Caam, nekk kenn si muqaddamu sëriñ bi, Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, faree côté Ñingili ak la ko wër, moom it mu def ab siyaaraam. Bi ñëwee rawante semaine, si biir waxtaan wi la leen Sëriñ Muntaxa wax ne seen mbokk yi nekkoon ñiilin, ñoom it semaine bii lañ fi bàyyee ko. Moom it mu xalaat si saa si rek ne comme ñoo bokk lu ñooy def, bokk fu ñu koy defee, bis yu bëri yi day xatal jamono rek. Waaye nañ fexe kon def ko benn bis. Si lañ waxtaanee ba mu waral nag gox yëpp dajee si, ñu def ko ay fédération. Ñuy wax bu Ñiilin, bu Jingili, bu Ndemeen ak Dinguiraye, bu Ripp, Sabax, Sanjal ba Casamance ak côté Njombaar. Bu defee am yeneen ñuy ñëwit si lu dul fédération. Kon gox yu nekk si réew mi ba ci Gambie, danañ ñëw, hittiwoo ñëw dajale seen dugub, jaaree ko seeni fédération wala seeni daayira, dajale ko ba mat, ñu jàpp ab bis, ñëw ne dañuy siyaare si Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw. Xaj ko si waxam jëm waxoon tam waxoon la ko léegi, muy 1965. Loolu si gàttal mooy njëlbeenu siyaare dugub. Siyaare bii ñuy tuddee siyaare dugub nag, sosuwaay bi si liñ mën a jàpp 1993 la.
1993. Macha Allah. Kon yaakaar naa mbokki taalibe ak mbokki jullit ñi dégg ngeen cosaanu ziar bi. Da ko daggee 1965 ci teewaayu Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw, jógee fi 1993 ci teewaayu xalifa Cheikh Mamadou Mountakha Ndaw, ba tey jii ci teewaayu xalifa Cheikh Mamadou Bassir, yàlla na fi yàgg ci ab jàmm. Bu ko defee sëriñ bi, suñ la doon wax dénkaane yi ngay jox mbokki taalibe yi, di ko jox ñi nga xam ne seen xol xaju na fii, naka la ñuy duggee ci dëkk bi, ak ban façon suñuy ñëw, ban pas-pas dañu war a àndal, ak ban melokaan dañu war a àndal pour mën a jëriñu ci sëriñ bi.
Waaw, ndénkaane bi rek dañ koy jiital ci suñu bopp, soo koy baaxee mbokk taalibe yi, ndax fii ñu dëgmal si di ñëw, baax na ñu hittiwoo kuñ fi fekk si. Hittiwoo ko mooy kan si diggante moo boromam, mooy kan si diggante moo Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, moom mooy kan si diwaanu xaarifiine yi, moom mooy kan si waliyu Yàlla yi. Kon suñ ko càmbaree foofu, danañ mën a dëppoo ak melowaa melokaan wu ki jëm si ko demee ni moom melowoo nga xame. Te misaal mu jege la rek, ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon si moom, yoon wañ xàlloon ak doxin wañ daan doxee, suñ jëm si aan ci moom, melokaan woowu rek du luñ war a sos, waaye dañ ko war a sof rek. Suñ leen royee, danañ xam melokaan wu dëppoo ki ñuy seet si. Su ko defee ñu jaar si seeni tànk rek. Si jamono Suñu maam Alaaji Sëriñ Wulli, nga xam ne mooy njëlbeenu taalibeem si liñ xam. Nga xam ne képp ku jëriñu si sëriñ bi rek, daanaka sax xamal nga ko njukkal. Ndax moo ko feeñal. Comme ni ko woykat bi waxoon rek, moo ko niit ba ñëpp gis ko, ba xemem dem si moom. Kon kooku kenn ku ne si ñun amel na ko njukkal. Mas na koy seeti pour amee mel, pour jàngale melokaanu taalibe. Ba mu demee ba dëkk bi ñuy wax Kër Samba Malick, fekk muy sëriñ baa ngi woon Medina si jamono yooyu. Ñi xam Kër Samba danañ xam tolluwaayam ak Medina ab diggale la. Waaye fa la toog xebal ndaw ne soo demee nga wax sama sëriñ ne ko faa ko bëgg siyaare si, maa ngi Kër Samba Malick. Ba ndaw li demee diisu sëriñ bi, mu ne ko bisimilaay. Mu ànd ak mbooloo mi ba dëkk bi ñuy wax Ngéewi. Ngéewi nag daanaka mooy Madina rek. Mu toogaat xebalaat ne soo demee nga ne sëriñ bi ne ko ñu ngi tollu Ngéewi, Ngéewi fañ ko bëgg a siyaare si. Waaw, ba ndaw li demee diisu sëriñ bi, mu ne ko bisimilaay. Ci lañ xàggee nag ci li ñëpp a xam wala ñu bëri xam, mooy géejaan ga. Dañ daan wax géejaan ga te 1946, toogaayam bu siiw boobu mu toogoon, bindu xéwal ak àdduna gii di Yawaaqitul Faraahi. Géejaan googu wax nañ ne fa la suñu maam Alay Sëriñ Wuli tollu su mi daal ya commencé nag da raam jëmali sëriñ bi. Waaye ba mu demee ba dugg kër sëriñ bi nag, ba jonoog sëriñ bi, raam bi nit ñi xam, xamutoon melokaan woowu. Cooncu yi la doon raamee, cooncu yi. Waaw, loolu yëpp nag jàngale rek, teggiin ak wane moom kim jëm, tamu xam ko lool. Kon loolu laa wax ne yooyu suñ si sóoboo rek, dinañ mën a xam capacité ki nga xam ne moom la ñu Yàlla dajaleel. Keroog ba mu demee, wax nañ ne diir bu yàgg seen bët masta ñeent, te mu ngi fekkoon sëriñ bi Jaamal. Soo xoolee Jaamal kon jaar Ngambi dem ba Madina, diir bu yàgg la. Su daa wax ak moom day sëgg rek. Keroog la nañ si leen biet yi si lañ ñeent nag. Lam ko wax it mooy siggi rek, ne xafeet jàkkaarloo sëriñ bi ne ko defal si man. Waaw, waaw, waaye keroog wax na ne sëriñ bi wax na muñ na, ne ko dëgg la. Waaw, waaw, soobu Yàlla danañ def si yow, danañ tibbee fii def si, te du wàññi fii dara. Waaw, kon suñu maam Alaaji Sëriñ jàngale na teggiin. Mas nay dégg sëriñ bi Cheikh Mamadou Bassir, Yàlla na fi yàgg lool te am jàmm, ne bàyyam mas na ko yónni si maam Alaaji Sëriñ. Bi mu demee tombeel waxtu timis, waaye ñu ànd rek dem julli ji. Mu ne bañ sëlmalee rek, ba ñoo sëlmal rek, lim ci teg mooy wasifa leen, man du ma wasifa tey, ndax ki ma xamal Mouhamadou Xaali ak Cheikhu Tidiane, kooku doomu ma fi ñëw, kon man du ma wasifa. Loolu yëpp pour wane rek, waaw, wane yoon wi, nga xam ne kooku ak mënoon nay lim yeneen, waaye si waxtu lañ nekk. Waaye moom ak ñi demee ni moom, wane nañ ni ñuy demee kër Seydi El Hadji Omar. Daf ko baaxoo woon di jox am xaram tabaski, waaye daaj boobu mu daajaloon xaram tabaski Daaru Salaam, Seydi El Hadji Omar Ndaw, masul ñàkk buum gu xeewe. Waaw, su xeewee buum pour mu jëm daaru, xeew na buum pour mu jëm déwén. Waaw, daaj bu masul ñàkk buum. Suy ñëwit melokaan wu xéeme lay ñëwee, ndax xar ma bay wax ne ñaari fan wala ñett yi mu fi am, maanaam du sonal sëriñ bi si dara, ndox ma moo war a naan ak ngooñ mi fu ko indaale. Ko defee ne nañ ko hittewoo. Kon ko ku ko roy ak ñeneen ñu mel ni moom, da nga xam ne sëriñ bi kuñ war a jox xorma la. Moo tax wax dëgg Yàlla te moom ku joxe xorma la, moom sëriñ bi. Wa ardi nii muflihan man qulta rifhatuhu minal xalaayiq, loolu la wax. Kon dafa am nit ñoo xamante ni dañ leen war a yëkkati, dañ leen war a mu ñëwaat ci ñetteelu woy wa ne wa naqi nii saa'iqan man qultu xormatuhu min jumlatil xalqi. Kon moom kuñ war a yëkkati la, kuñ war a jox xorma la. Xorma jooj nag ak yëkkate googu laa ne am na ñu ñu waroon yoon wa, nga xam ne suñ xentoo seen mbir rek danañ xam nan la ñuy ñëwee fii. Waaye li ñu leen mën a wax rek mooy teggin ju mat sëkk rek, xorma ju mat sëkk rek, moom la xadara bi laaj, moom la ki ñuy fekk si laaj. Nit nag su jàppee ab bis, dajale lam xam, dajale ñam xam, xeb leen si oto wala lu mu leen xeb, ne fay seeti sëriñam, loolu siyaara la. Siyaare nag siyaada la. Ku siyaara da nga yokk, waxuma laa ku siyaara jëmm ju xem ni Seydi El Hadji Omar Ndaw. Dafa wax ne su nekkoon hijaab dafa deñ ba li nëbb yëpp feeñ, ñi ma topp duñ ma bax ndax duñ gis lu ma tane. Mu waxaat beneen yoon ne su hijaab dañoon ba li nëbb feeñ, nit ku bayee ko fa ko neex, moom kenn wala njabootam, mu ne day xëy siyaare Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mu ne mu ñëw siyaare ma, tàllal loxo yi ma ñaanal ko. Mu ne suñ ko ubbilee kiiraay, Wan ko fam xemoon lu jiitu yoon wi, wan ko gannaaw yoon gi la fa la si tegee si yiw. Mu ne su ëllëgee suy ñëw kum xam ak lum xam dana ko indaale. Koy am noonu nag lañ ñëw di ko siyaare si. Kon bis bu màgg la, bis bu tedd la si ñun, bis bu faju xaajo la, bis la boo xee ne kenn war ko sàggane, ki ñëw ak ki ñëwut ne xetti woo ñaan si bëgg-bëggam. Doomu aadama ñaar la am: bëgg mucc ak yokku. Loolu nag leneen si biir, waaye soo muccee yokku dana dajaleeg li nga bëgg, dana la dàqal li nga ragal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, comme ni ko waxee woon, kii mooy Seydi Maguette Ndiaye, di doomu ci soxna Xadijatul Kubra bintu Seydi Hadji Omar Ndaw. Yaayam ku ne xam na ko, donte nag dafa ne jigéen sariya moo ko tënk, waaye si borom maqaamaat yi la bokkoon. Wasiyu la. Bi mu génnee àddina, sëñ bi seede na ko.
Wallaahi.
Nee na soxna si wasiyu la. Rabiatu Adawi meloon xormaam soxna si mun naa tax Yàlla jéggal ñëpp. Yaayam bokk na ci ñi sëñ bi xamal Ismulaal Azam, wax sëñ bi ne ko kii si góor ñi la bokk. Waaw, kon kooku mooy yaayam. Waaw, mun nañ see wax yeneen yu yaatu ndax mu tax wax boppam. Kon fii ñu nekk nii, ngeen xam ne si xurumu Seydi Hadji Omar Ndaw la, surtout fii nii digg bi ñu ne maamam maam Asi Ndiaye, ku ko xam xam ne lépp Seydi Hadji Omar Ndaw moom la woon. Demoon na ba bi Seydi Hadji Omar Ndaw génne àddina, la daan si Omar Ndaw di gis sax si moom la commencé woon wàcc. Kon nga xam ne loolu du caaxaan. Kon sëñ bi, ñu ngi lay ñaanal yow it sa toogaay bi Yàlla
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal
yàgg lool.